Maggi moo leen di may kooru biddéew.
Maas moo doon dalal waa bureau ci laa woo yaay ngir mu jàppale ma.
Si ba si doorel ma mën épice bu yow bi gën a naturel. Maggi ma mën ci côté bi.
Maggi maa mën bu bees bii mooy jox sama togg melokaan bu rafet ci anam wu sell ànd ak cafka épice bu neex.
Lu mën a mën Maggi rek xam nga li si cafka saf rek Maggi moo fi dax woo. Maggi ma mën ak a baax ci yaram.
Te ni mu dooree noonu la neexee.
Jërëjëf yaay.
Loolu du dara waaye doom sama takkaayu or bi rek laa bëgg.
Ak Maggi jigéen bu ne bidéew la.
Mama, moi c'est papa. Maman, c'est papa.
Ma Anta, sa papa daa liggéey te démb dafa guddee wàcc, loolu moo tax gisante woo leen.
Lan la? Dara. Thank you, Mom. Thank you, Mom.
Yaay Fall, yaay, doo dem nga noppalu tuuti, danga sonn. Demal nga noppalu.
Maas musuma sonal ba mu juddoogulee sax sonalu ma woon xotuma bi mu màggee. Ay waay sama doom ji yàlla na génn ci lii ci jàmm.
Dina génn yaay.
Du yàgg.
Te du yàgg, dina génn incha allah.
Njaboot jàmm rek la xam.
Ah. Te xawoon naa ci.
Non mais grave.
Kër pardon, bëggoon naa la laaj. Man par rapport ak kiiwu maas bi, affaire maas bi. Kër ga kat doo jot kenn téléphone. Sama yaay du ma jël. Vidéo ma du ma ko woo. Mais mënuma faa jot kenn. Germaine sax woo naa ko, woo naa ba woo tuuti. Mais dañ lay ignorer say appel, duñ ko sax décrocher.
Woo bi nga leen di woo kenn jëlu la, joxu la dara.
Jox na ma ne xëy na maas a génn.
Non, loolu daf la war a jox ne kon ñoom dañ la mere moo tax jëluñu la. Faama yaag maas yéen a bokk ndey ak baay. Bu ko yoon tegee loxo heure bi waroon na la fekk kër maas nga soutenir sa frère. Man mi nga xamante nii ne sax sori naa ci seen famille, maa ngi def lu ma mën, ku ne maa ngi lay woo téléphone pour intervenir ñu bàyyi maas.
Kon bàyyi nañ ko.
Bu ma ci xamee dara sax duma la ko wax. Sa toogaay ci kër gi moo ma neex.
Yaa ko doon lijjanti woo.
Duma la ci wax dara.
Mais jom paas ma dugg.
Pour lan?
Yaay damay jàngi.
Li tax àndoog ma gis suba?
Yaay Magui tey dafa teel a dem te tey 10 heures laa war a dugg.
Yow kañ nga commencé dugg 10 heures jeudi?
Waaw mais prof dafa feebar. Instant yii cours boobu amatuñ ko, léegi 10 heures la ñuy dugg.
Mardi nga daan dugg 10 heures.
Yaay ak jeudi léegi.
Yow baax na. Tey.
Yaay 200 yi nag.
Pascal.
Yaay man taxi laa jël.
Ak Magui.
Yow yaa xale nga ma jàppee quoi.
Am téyel, téyel lii, téyel lii.
Yaay da may tooñ rek billaahi.
Eh kaay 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 ma dee la, kaay sëggal sëggal ma dee la ah.
Waaye yaay lii nag.
Bonne journée.
Waaw dëgg li ma tooñ nag dégg nga.
Parce que tu ne sais rien.
Allo.
Biddéew, ça va, noo def?
Waaw, Magui.
Ça va, yaa ngi ci jàmm? Et le moral?
Ça va, tuuti tuuti rek.
Ayo, naka situation bi nag, mbaa yéen a ngi am amélioration?
Dara avancé wul, Magui, ba léegi fu mu tolloon rek la tollu.
Yàlla baax na, courage, tout va s'arranger.
Incha Allah.
Bëgguma loon woo sax di la wax affaire liggéey. Mais dañu soxla d'urgence benn dossier boo xam ne ci yow la nekk. Waaw, mooy dossier Africell bi.
Ah ok, d'accord. Xoolal, soo ubbee sama bureau, dossier baa ngi foofu noonu ci premier tiroir, foofu laa ko def.
Ma tiit sax.
Waaw, d'accord, ok.
Forme sama musóor bi.
Ok, merci, c'est gentil.
Zermane mi nit la wala cuisinier?
Merci, Magui.
Ça va?
Waaw, Fama.
Yaay. Wooy, sonn. Yaay, nu ngeen dundee problème bi? Xool ma sama bëtu biig yaa ngi nelaw, jaaruma ci. Stressé, mënuma cee jot kenn, ma jaaxle. Mais man xam nga damay gis guddi lu ma war a dal ak lu waree jeex ak yëpp damay gis. Dama gént démb ñu wax ma sarax bi, comme ci weeru koor la nekk, tàndarma laa def ak beurre. Ii manta ci loo nekk?
Problème bi de feeñul ci yow. Sa sañse sañse bu rëy bi ba koketu.
Gis nga, saraxe naa tàndarma bi, joxe beurre bi. Beurre bi dama ne kooku teg ko ci naaj bi, bu ruyee rek mu génn incha Allah. Buy ruy muy génn. Jéeg bi moom nu mu dundee mbir mi? Naa fi la nekk di paccali rangooñ.
Laaj ko ko, mooy borom kër gi.
Manta, yow dangaa gën a mignon, namoon naa la. Sa papa mbaa waxuñu la?
Sa làmmiñ baa ngi vibré de, mel na laa la jo àndax mbéb jëm kër yorox laan. Lu kenn xamul booba dalaa sori. Yow ku la jege xam lépp.
Mais nañ ko bàyyi mu dem waaye, nañ ko bàyyi mu dem, deful dara. Yow boo xoolee ay jour interrogation bi, boo xoolee booy bi si bët nii, boo xoolee waa ji si bët, di nga xamante ni kii nii dëgg lay wax. Xam nga jarul woon sax muy booy. Yello, allo, victime la rek, yow sax xam nga loolu. Waaw, mais nañ ko libéré mu dem, libéré leen ko. Suñ ko soxlaa woo ko mu ñëw. Waaw, baax na, on se capte après. Bëggee bro.
Xanaa sa kaw connaissance bi nga nekk ba léegi?
Waaw, moom la.
Léegi réglé ngeen ko?
Non, des na parce que affaire yi dafa xaw compliqué quoi, dafa xaw compliqué.
Waaw, yow nga ne yow kooku yéen ñaar fa leen xamante?
Kooku Rufisque, Rufisque dañ xamante, Tëngéej.
Ok, mais nga ne kooku man xaw ma ko, jaaxal na ma de.
Mais yow da nga waroon tey.
Man. Looy jël, da ngay dem jëndi pain.
Ndogu.
Waaw, dama jënd, maa ngi fi toog.
Xam nga di jëndi ko léegi.
Allo.
Allo, waaw Dan.
Asalaamaaleykum.
Maas, Maas Biddew, Maas ñëw na, may ko ndox ba taxawal, taxawal, yow géej nga jëm.
Yaa fa laa
Sa yére yi du duggaat ci kër gi. Ah, Biddew, yow it kon dangay dem géej.
Waa ñi lu ñuy
Bu mu la laal.
Chérie, namoon naa la. Ani Manta?
Yi dara.
Maas, dangay dem géej sumeeku sa yére yi bu mu duggaat ci kër gi.
Yow defal nii ngeen di
Yaa ngi loolu?
Biddew Bàyyi ko ba mu dem géej te ñëw.
Maas, toogal.
Ino Manta?
Alhamdulilah, ay waay.
Waaw.
Boy, yaa ngi toog.
Am nga appel en absence.
Appel. Boy, wuy ma.
Xoolal, amoo dara.
Non, déglu ma.
Kon yow ndekete depuis tout ce temps yaa ngi dégganteeg Biddew di ma jàppee dof. Man naa la jàppale ma nga naan ma ay dugg na fii génn fële. Chérif, yow vrai la jàng yow.
Boy, déglul ma expliquer la ba pare.
Chérif, amoo loo wax, tu n'as rien à dire. Yow doo xarit yow. Yow xarit dina def nii ah. Nga may nëbb yaa ngi doon dégganteeg Biddew. C'est normal ça.
Mais yow yaa ngi tàkk nii te boy, hey, yeah.
Xoolal, bu ma sonal. Bu ma sonal waaye bu ma sonal.
Hey, yeah.
Merci.
Merci.
Allez, bon appétit.
Merci.
Mon amour. Doo reer? Chérie.
Mass, séparation daa metti. Xëy benn fan rekk ñu tàkkali la ak ki nga gën a bëgg sa àdduna. Àdduna moo doy waar.
Chérie, c'est la vie. Àdduna tey mu neex, suba mu nakari, mais sant Yàlla. Comme tey maa ngi nii tey di reer, alhamdulilah. Xool benn jour bi ma toog te reeruma sa reer, daf mel na ma toog ay at yoo xamante ne lekkuma ko. Xaar ma la. Waay waay. Ah. Ayca nañu reer.